الدنا والداء ومنزل الشفاء والدواء، حمدا لمنزل الدنا والداء ومنزل الشفاء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen nuyu bu baax te di leen ndokkeel ci bis bi, bis bu tedd bi ñuy sant, muy Màggal Tuuba. Doon bis boo xam ne bis bu am solo la ci lislaam, ndax bisub sant la. Sant suñu Boroom daa doon loo xam ne mën nañoo wax ne farata la, ndax suñu Boroom moo ko santaane ci Alxuraan. Kon sëriñ bi digal ñu ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, bu bis ñëwatee na nga sant la suñu Boroom. Sant gi nag la ko waral mooy moom sëriñ bi dafa liggéeyal boroomam, jaare ko ci toolu lislaam, ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bis bi nag muy 18 fan ci safar, moo doon bis bi mu génne woon Mbàkke Bari ngir dem ci liggéey boobu. Bis boobu nag moom lay wax ne saa yu dellusee nañ ko ci sant la Yàlla, ndax ci histoire, ci njaareem bi mu koy santaane, ci santaane yu njëkk ya, ba muy nettali wax na ne sax aljana sax buñ fa àggee amul ay bis ak ay guddee ki bëccëg, waaye bis bi saa yu agsee xéewal yi dana yokk ba kenn ku ci nekk ñu nekk ci àjjana say xéewal dana yokk ba nga laajte lu xew, ñu ne la bis yi ñu daan màggal Tuubaa moo agsi. Kon nag buñ nekkee fii ci àddina, maanaam bis bi saa yu agsee war nañoo góorgóorlu suñ kem kàttan di ko ci sant la suñu Borom. Sant suñu Borom nag maanaam jullit bu ne dalaa war, ndax Yàlla moo ñu ko digal ci Alxuraan. Maanaam te ba pare bam ko diglee, maanaam am na lu mu ci dige: la in sakartum la azidannakum, bu ngeen santee ma dolli leen. Kon bisub sant ak bisub delloo njukkal sëriñ bi, ndax ñun loolu ko Sëriñ Muntaxa waxee rek, ñu ngi koy siyaare bu baax te di ko ñaanal suñu Borom yàggal ko fi lool.
Amiin, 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 amiin.
Te wéral ko ba naal yi mu naalal lislaam, naalal ko ci yoonu murid, muy li ci gën a ràññee ko muy université bi, suñu Borom àggale ko ba mu naalaat yeneen naal ba yëpp àgg ci jàmm.
Amiin, amiin, amiin.
Ni mu ko waxee rek ne bala ñoo sant Yàlla nañ sant sëriñ bi, ndax sëriñ bi ñu may xeewal gi ñu mën a sant Yàlla. Kon war nañ ko cee sant. Kon màggal gi loolu moo waral màggal gi, muy bisu sant boo xam ne sëriñ bi ci la génne woon di liggéeyal boroomam. Loolu nag bariwul lu muy am, ndax nit Yàlla yi ñu ci baree bari seen bis yi ñuy feet, bis yi ñu amee victoire lay doon, wala bis yi ñu amee bànneex, wala bis bi ñu ganee àddina wala nangam. Waaye bis bi ngay duggee ci am natt nga di ci sant Yàlla moom, yaakaar naa bariwul ci histoire. Kon loolu tegtal la ci ne sëriñ bi dimension bi mu nekkoon ci digganteem ak boroomam, moom gisaguñ ko ku fa àgg. Loolu nag ak sant Yàlla la. Waaw, kon loolu mooy histoire bis bi.
Waaye tamit ñu gis ne maanaam it ci cant googu nga wax nga daanelee, muy dem nekk ci nattu di sant, mu mel ni dafa tombe ak li nga xam ni it mooy màggalu ren gi, nga xam ni it maanaam mbas mu rëy wàcc ci àdduna bi, maanaam ñuy aaye yu bari, taxul it sëñ bi maanaam cant ga mu daan cant it tey la ko gën a mën. Waaw, loolu ñu si mën a andil foofu ci firnde.
Waaw, loolu moom xam nga li ñuy wax ne histoire se répète, ndax am na mbas mu amoon ci Sénégal mu ñu wax peste. Maanaam boobu fekk na sëriñ bi ci njaareem, waaye wax nañu ne booba lenn lu mu ko yàqaloon ca nam daan jaamoo Yàlla amul. Jàkka jaag, Ndax booba yi xew xewoon na ay quarantaine nag, ndax booba kër gu mu am, kër ga dañ leen quarantaine, bu ña fa nekk moo booba moo gën a métti. Buñ faatoo dañuy taal kër ga. Waaw, bari na sax dëkk yoo xam ne ca lañ gente woon. Daaru Muxti gi ba mu fa duggee, Maam Cerno dafa toxu dem foofu ñuy wax Sikkoori, ci la ko sance woon. Kon mbas moom moo gën a métti. Waaye sëriñ bi bi mu ko fekkee njaareem, wax nañ ne bi mu tàmbali mag ñi ñëw nañ ci moom, ku mel ne Sëñ Bay Jaxate mi ñëw na wax ko ne ko ñaanal ci mbas mi. Mu wax ko ne ko Yàlla mi ko fi wàcce nañ ko bàyyi ci loxom. Sëñ Bay Jaxate ñëwaat, boo Sëñ Bay Jaxate mi ngi Xuru Mbàkke. Bi mu ñëwaatee toog ab diir, nit ñi di faatu, njaboot gi di faatu, ba bari na ci mbokki taalibe bi ak ñu bari ñuy faatu. Waaye moom sëriñ bi moom fa mu àggoon ci tawhid moo taxoon. Xam ko defee ab diir nag, Sëñ Bay Jaxate dellusiwaat. Bi mu ñëwee nag, ci la ko waye woy yooyu. Ne ko boo ab sàmm bu noppee ba ak juróom jeex lu muy sàmmati.
Muy sàmmati.
Ci la sëñ bi daal di ñaane mbas ma daal di yem foofu. Ba mbas ma yemee ne wax nañ ne Sëñ Bay Jaxate bi mu ñëwaatee di ko sant. Dana ko ca yoonu njëkkoo de, bu ngeen ma ko waxoon rek ma ñaan Yàlla mu yem fa. Da ngeen may jiiñ Yàlla. Te Yàlla daa am loo xam ne moo ko moom, nañ ko ko bàyyee. Kon moom foofu tawax itam ci digganteem ak borom foofu la tolloon. Ba tax na lépp lu wàcc rek, da koy delloo ci boromam. Kon nañ ñu xam ne lii fi wàcc di am mbas, ñu di ko wooyee mbas. Te xam naa dimension sax àggut ci la mag ñi daan wax mbas. Mën nañ ko jàppee daal jàngoro.
Jàngoro.
Waaw. Ndax mbas moom daa doonoon lu garaaw loo xam ne moom dëkk bu àgg moom maar day tal. Waaye mën na jàpp ne daal jàngoro ji wàcc ci àdduna joo xam ne gàllankoor na activité àdduna bépp. Ba benn réew bu ci mucc amul. Loolu nag bu wàccee dañuy jàpp ne suñu borom moo ko yaatale nii. Moo tax mu mel nii, ndax doomu aadama tam lu mu namm te Yàlla andu ca du sotti. Am na yu ci am yu bare bare ay wax, waaye nag ñun ay jullit moom dañoo war a gëm ne lu am rek Yàllaa tax. Booy jàng ci tawhiid, ci tasawudu sixaar rek, téere bi sëñ bi taalif ngir ndaw yi, ma ngi cay jàngal loolu ci tawhiid. Ne ab jullit da nga war a gëm ne lépp lu am maanaam Yàlla la. Jeexital li ñuy wax jeexital Yàlla rek moo ko mën. Ab loxo sax boo ko yëngalee Yàlla. Ndax am na ñu am loxo te mënuñ ko yëngal. Kon bu mbas mi wàccee ñu ne mbas la, ñun jullit ñi dañoo war a gëm ne Yàlla moo ko fi wàcce te moo koy tasaare. Te itam ku ciy mucc moo lay muccal, ku mu war a dal moom lay moo koy dogal. Bu ko defee nag li ñu war ñu digganteeg suñu borom waruñu ko yàq, muy jaamu Yàlla gi ñu war a def. Moo waral gis nga ba mu tàmbalee ni ci sëñ bi doxe, yi ñu war a def ci muy fàggu teef yi yëpp mu daal koy digle ne nañuy fàggandiku, ndax suñu borom moo ñu digal loolu. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jàngale ne na ngay def sabab yi, doo ko wàkkilu ci Yàlla. Ndax tawakkul maanaam bokkut ak tawakkul. Maanaam wàkkilu ci Yàlla, maanaam boo ko defee da nga war a def sabab yi. Ndax am na ku mas a ñëw ci moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bàyyi ak gileemam. Ñëw, Yonent bi ne ko doo yeew sa gileem gi? Mu ne ko bàyyi naa ko ci loxol Yàlla. Yonent bi ne ko demal yeew ko te doo ko bàyyi ci loxol Yàlla. Loolu nag mooy sabab. Bu defee kon bi mu ñëwee ci réew mi, bi mbas mi ñëwee ci réew mi, sëriñ bi loolu la digle. Ne yi docteur wa digle muy raxasu yeeg takk masque yeeg yooyu nañ ko def. Te li ci des ñu bàyyi ko ci loxol Yàlla. Ndax moom jaamu Yàlla mooy, ndax Yàlla moom lépp lu am moo ko sàkk. Te fu mu dem moo ko fa yabal, fu mu ko yem loo fa la yem. Loolu noonu la ko sëñ bi waxee ne boobaa nag kon nañ def sabab bi te bàyyi li ci des ci loxol Yàlla. Kon nag ñun la ñu ca war mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne Yàlla dañu ko gàll. Te bi ñuy wàcc ci kaw suuf moom moo tax ñu wàcc ñu. Moo tax ñu war a nekk ca loola. Lii nag bis bi itam bisu jaamu Yàlla. Kon mbas mi warut tax ñu bàyyi ko. Yeneen bis yi fi amoon yëpp bàyyi nañ ko, ndax yemut ak dimension yi yemut. Ndax bis boo xam ne bisub sant Yàlla la. Te sëriñ bi bi ko santaane Maanaam circonstance yam dajeeloon moo gënoon na di am difficile fop, te teewut mu def ko. Jànkonte ci ak yam ci jànkonteel, ñu teg ko ci natt yoo xam ne wax nañ ne 285 nattu la, mooy tolloog ay sooratu Baqara. Mu jànkonteeg loolu ba ñëw. Bi mu ñëwee, wax nañ ne bis bi saa yu mosaana ñëw rek, nattu yi suñ borom da koy yokk. Ba am bis ci njaareem nag, bi ñu waajal nattu yi, suñ borom ne ko bis ni tey nattu yi jeex, ak fay moo ci des. Bis bi saa yu ñëwatee dañ lay fay. Niñ daan fule nattu yi rek, noonu la ñuy fule may.
Fule may.
Kon moo waral bis bi ñu ngi am rafet njort ni suñ borom mën na cee doxale jëlee fi mbas mi ci àddina bépp.
Alhamdulilah.
Ñëpp delluwaat ci jàmm. Activité yëpp relancé wu waat. Borom defal ñu, ñu defe ko ni ko sëriñ bi bëgg.
Amiin, amiin.
Te sëriñ bi nangul ñu lépp luñ ci def.
Amiin, amiin.
Képp ku fi ñëw daal, lépp loo fàgg muy ak ñaan. Te li xew ci àddina bi daal mu jógee fi ba, ndax rafet njort gi mooy daanaka bañ jàppee màggal gi rek la tàmbalee wàññi ko ci àddina bi ba activité yu bari yi ñu ajoon sax ñu ngi koy tàmbaliwaat. Waaw, ndax omra ga nekk ci Màkka sax nga xam ne dañ ko ajoon fi ne, biñ jàppee màggal gi rek lañ ko jàppaat ngir tàmbaliwaat ko. Kon mën nañoo rafet njort ne màggal gi mën na fee jëlee lépp ba yëpp delluwaat fa mu nekkoon. Mu doon loo xam ne lu ñuy fàttaliku la. Kon doon mauvais souvenir, moom doon loo xam ne Yàlla bu mu fi amati. Ndax lu mel ni bu amee moom, ñaare suñ boroom am na lu tax mu def ko. Ndax suñuy tooñ ak suñu matadi moo tax muy wàcce ay natt. Ñu maasi jéggulu Yàlla te tuub te ñaan rek mu teggal ñu ko. Loolu daal mooy li ci ëpp solo.
حمدا لمنزل الدنا والداء ومنزل الشفاء والدواء. حمدا لمنزل الدنا والداء ومنزل الشفاء.